Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, tey ñoo nañ fekk ci kilifa waaye borom xam-xam, ñaankatu Yàlla, muy Cheikh Baye Thiam Yacine. Bi ma dikkee nag, nee na ma am na kilifa gu màgg goo xamante ni dana wàcc liggéey fan yii, fan yii lay dee. Nii la ma ko waxee, dinaa ko laaj kooku kan la. Danañ dugg ci li xew ci dëkk bi. Mbokk yi, mariage su Cheikh Yérim Seck ak Ndeye Astou Dione ba tey am na Sénégal yu ci polémique naan sëy bi wërta mën a nekk, ñenn ñi ne ankay war naa mën a nekk. Danañ ci dugg andi ci ay leeral ci sëriñ bi. Li xew ci dëkk bi danañ ci andi ay leeral. Màggal Tuubaa gi ñu jëm si, sëñ bi nee na ma gis na 12 nit yu war a wàcc liggéey, waaye am na sarax boo xamante ni mooy fànq loolee. Dinaa ko laaj ban sarax la. Dañuy waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu dañuy bàyyi Cheikh Baye Thiam Yacine mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaare.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyul azim. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta al alimul hakim. Alaaji dégg, maa ngi lay fay di la delloo ziar, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci seen site bu mag bi di MPROD, di ziar waa biti réew ak waa biir réew yëpp, di leen ñaanal Yàlla tey sàkku si ñoom ñaan. Bismillah.
Tey waxtaan dama koy njëkkee ci benn question boo xamante ni wax nga ma ko sànq, nga ne ma état Macky Sall bi am na problème boo xamante ni mi ngi ci waaj a am. Bi ci njëkk mooy gis nañ boobu ba léegi poste premier ministre nanguwuñ koo tabbu. Lan moo xew ci baatin ba tax premier ministre gars yi di ko daw?
Alaaji dégg, loolu baatin la, te baatin bu wér la, te itam musiba la, ndax poste premier ministre li tax Macky Sall ba léegi mënut taxaw pour jéem koy andi poste bi, moom lañ tooke. Ci baatin gis nañ ñun def nañ ay xalwa génn gis ne poste premier ministre képp koo xam ne fal nañ ko jamono ji, soo amul ay bokk da nga feebar, te boo feebaree dootoo jokk. Ndax poste bi depuis ñi ko aj ba léegi ni mënuñ koy yegg. Li taxoon ñu supprimer ko loolu la, andiwaat nañ ko parce que politique moom moo laaj loolu, waaye nag duñ ko gaaw a fal de. Te Macky Sall buy former gouvernement boobu, li gën ci moom sax maa ngi ko koy digal na ko defee bitim réew, waaye bu ko defee biir Sénégal du ko jikk. Moom Macky Sall ci boppam na ko defee bitim réew, parce que sama sortie ya daan njëkk daaw dama ko daan wax nit ñi ne leen Macky Sall mi pareegul Sénégal de, su fekkee mu ngay déglu ndigali kilifa yi. Jamono jii nag su fekkee am na ku koy conseil buy former gouvernement bi bu mu ko fekk Sénégal moom, te su koy def poste premier ministre, képp ku ko Macky Sall dig sooy bu nga waaj ak say bokk. Su fekkee waajuloo, soo ko jëlee doo ko nettali. Waaw, moo tax gouvernement bi yéex. Dégg loo rek a fi xew, moo tax ba léegi ni mënaguñee fexe ba fal li nga.
Remaniement gouvernement bi tamit bañ ko waree teg yàgg na trop.
Ah mais Macky du Macky dafa am ñu koy topp ci baatin. Ñi nga xam ne nag ñoo ko topp te xamuñ loolu, ñoom ñoo war a wàcc. Ku ci waajur bu ñu la falee premier ministre, xataa yeneen poste ministère yi sax am na ci poste yoo xam ne képp ku ko jël doo ko muudoo. Waaw, man maa la wax lii nii. Waaw, gouvernement bi loolu moom moo ci nekk. Te jamono ji may wax yow sax, ci état bi dana am kilifa goo xamante ni gu ñu ràññee la ci Sénégal goo xam ne dana génn àdduna.
Kilifa googu dinaa la laaj kan la ak nu muy demee ak ci ban période lay nekk, mais balaa boobu turu Yàlla ñu dugg ci andi ci ay leeral. Turu Yàlla nekk loo xamante ni mën na fal, turu Yàlla mën na folli, turu Yàlla day xëcc, waaye turu Yàlla day defar, mën naa yëngal àdduna. Tey turu Yàlla laa bëggoon nga dugg ci andi ci ay leer.
Alaaji dégg, turu Yàlla dafa yaatu te dafa doon mbir. Dama wax ne képp kuy ñaan te xamoo dara ci turu Yàlla, sooy bu nga bàyyi ñaan. Parce que li wér mooy jàmm bi mënoo koy ñaanal te xamoo li nga xamante mooy yoon wi nga xam ne fa ngay jaaree. Te laaj dégg, turu Yàlla ñun dañ ci doon ñoo xam ne neewatuñ ci sax naan ñun lii lañ ci am ci ay xusuusiyaan. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bunt boobu noonu, ndax képp koo xam ne yaa ngi ñaan Yàlla te xamuloo dara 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 ci turu Yàlla, sooy bu nga baax. Ñun nag lépp loo xamante ni loo xalaat ci wàllu faj la, ci wàllu ñaan, ci wàllu liggéey, ci turu Yàlla lañ koy liggéey. Laaj dégg, naa la ci jox benn exemple bu ndaw rek. Gis nga istixfaar bi nga xam ne moom la fi nit ñi di romb te Alquranul Karim tudd na ko: qul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anhaara, ba aaya ba jeex. Képp koo xamante ni istixfaar boobu xam nga lan lay génne ak li muy def rek, alaa jég amul lu ci nit mënta def. Moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la, moo xam looy xëcc la, moo xam looy dàq la. Ndax alaa jég yëg nga ne bu baax a baax ne istixfaar tur Yàlla yi nga xam ne moom la jàpp, moom laa lay bëgg a wax ni allahu ahadun kaafi fataahu razaqu xanniyu, boo ko boolentee 1947 moom la jox. Loolu bokk na ci li nga xam ne istixfaar jàpp na ko. Demal nga jël wa ja'altu lahu maalan mamduudan, nga boole ko kun fa yakun mox nii, moo lay jox li nga xam ne moom mooy istixfaar. Alaaji dégg, sariun qaribun mujibun mox nii moo lay jox li nga xam ne moom mooy istixfaar. Allahuma iftax li fathan mubinan fi kulli waxtin wa hiinin, boo ko jëlee moom dalay jox li nga xamante ni moom mooy istixfaar 21 fois. Waaye léegi nag dama lay laaj yi ma tudd nii ci arab, ki ko dégg, waxuma nag ki ko déggut, parce que yii su ma koy wax sax man sëriñ ci laa koy adressé. Maa ngi koy wax nag ay at a ngi nii ne sëriñ ci nañ dem ñu jàngi. Nee naa li doon ma neex pour ñuy segg ñi jàng ak ñi jàngut mooy nañ organiser plateau boo xam ne arab la ñuy wax ba mu jeex, ci la ñuy xamee ñi nga xam ne ñoo war mbaam ak ñi war fas. Sëriñ ci jànguñ alquran, jànguñ al diina, jànguñ fiq. Bala may gën a am lu ma naqari nag, sëriñ buy toog di ñaan nay déem day jéem a def fatwa ci l'islam wala ci li nga xam ne moom mooy fiq te xamul ci dara ci li muy wax, xamuñ atte yi, bàyyiwuñ.
Loolu dafa war a jeex ci dëkk bi. Kon su ko defee turu Yàlla ñun ci bunt yooyu lañ ciy liggéey, waaye turu Yàlla wi nga xam ne moom la jàpp te kuy borom xam-xam xam na ne tur woo du turu caaxaan te mu dëppoog suñu saar wi di Yaasin, mooy Allahu hayyul qayyum. Ñun moom mooy suñu liggéey, loo bëgg ci lañ la koy defal.
Te Yaasin googu ñu lay dàkkantalee, Yaasin dégg naa dana dox ci lu bëree bëri, bokk na ci taal doomu aadama, Yaasin ay na ci.
Moo ci gën a gaaw. Képp ku bëgg a tàkk rek Yaasin moo ci gën a gaaw. Nit ñaa ngi koy fontoo mais xamuñ sax lan mooy Yaasin. Yaasin koo bëgg a taal wala nga bëgg koy fal wala nga bëgg mu tekki ci àddunaam te dootul ñàkk ba ilaa ajalin musamman, Yaasin moom mooy li nga xam ne moom moo ci gën a gaaw. Alaaj dégg yëng nga ne Yaasin bu fekkee ne bëgg nga taal nit koo xamante ni dafa fay ba kenn foog ne dootul am dara, wala mu ñàkk ba nga xam ne ni mënatul dara, dañ koy liggéey ci juróom-ñaari somndel si juróom-ñaari mubini. Suñ la ko sampalee bët set nga sangoo ko, kenn mënul lay tere tàkk. Xamut ci kaw suuf. Te nee la Yaasin ak Allahu hayyul qayyum dañoo dugalante, te ñun nee lu ñu ëpp ci lu ñuy liggéey Allahu hayyul qayyum moom ci lañ koy tënk. Te alaaj dégg yëg nga ne Allahu hayyul qayyum mooy samsu ak xamar. Ban doomu aadama mooy dox te jant ak weer tiimut la? Kon luñ la ci bëgg a def ci kaw suuf mën nañ ko. Kon loolu noonu mooy li nga xamante ni moom mooy suñ foor, ñu ngi koy sante Yàlla nag, ndax waxuñ ko ngir ndamu, waaye wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, loolu lañ koy waxee.
Cheikh bi, tey ñu bëri dañuy faral di fowe seen bopp, di fowe seen awra, ba ñuy sax dañuy dem ci sëriñ, ñu naan leen niw kàttan bi li ko waral bokk na ci fowe ngay fowe sa bopp. Am na ñu ne rab moo leen koy defloo, mais am na ñoo xamante ni bëgg plaisir ak bëgg lu neex moo leen koy defloo.
Voilà, jubadi rek moo leen koy def. Ñu si bëri ñoo xam ne bànneex rek moo leen ci dugal. Am na ñoo xam ne nag rab la. Bu mu ci mënta doon ci ñaar yooyu, gis nga nit bu jubadi woon ba ñëpp di ko xoolaan muy doon di las la ci mbedd mi, alaaj jéggi suñ jokkowee nga ba loolu. Am na mbir moo xam ne ci Yaasin su ma la ko bindalee nga naan la ko, yaay gën a jub mustaqim. Xamut sikki sàkk ci loolu noonu. Yaay xëpp jàmm, del rayee, del def lu ne ci kaw suuf, nekkal agresseur, nekkal tuxkat, nekkal mandikat, nekkal koo mënta doon ci kaw suuf, del fooye sa bopp, del njaalo, del cagatu, yaa xam lu mu mënta doon, suñ la ko liggéeyee nga tàggoog loolu.
Kon kooba yi mën nga ci dara.
Yàgg na loolu, waxatuñ ko, loolu liñ ciy liggéey ñun daanaka bokkutul sax si suñu liggéey.
Des fois tamit jigéen di jaay boppam te nekkul lu ko neex.
Fekk duut lu mu ko bëgg, te am nañ ci ay niti nit ñoo xamante ni dañ doon jaay seen bopp, tey jii dellu nañ ci seen néegu sëy, ñu ngay sëy, ñu ngi ñu jox xaalis bu bëri parce que tey ñu loon ko. Beneen bi mooy da nga ciy dugg mu neex ba dootoo ko mën a ba, ndax ni sàngara di def nit ak li nga xamante ni moom la tux di def nit. Bu dee tux moom juróom-ñaari galangi cigarette moom lañ jox, doo ko tux ba mu jeex te bawoo tux, kenn mënul ci dara. Bu dee bëgg ngay ba, suñ la ko joxee bala muy jeex nga ba tux. Bu dee sàngara dañ lay jox loo xam ne soo ko naanee dootoo bëggati sax baar boo xamul ak sàngara.
Bu dee ku bëgg doom jigéen.
Bu dee nag ku bëgg doom moom boobu xayul xayum moo ci gaaw. Waaw, xayul xayum moom moo ci gaaw, melut ceeg mbir ci kaw suuf. Képp ku bëgg doom am na loo xam ne suñ la ko liggéeyalee, suñ bàyyee ko, ndax li koy waral nag dafa bëri, ndax nit danay ñàkk doom fekk rab la, nit danay ñàkk doom fekk dafa feebar, moo xam feebar siti la wala feebar hémorroïde wala feebar bu mënta doon, nit danay ñàkk doom fekk dañ koo fas, dañ koo liggéey, ndax ngay sëy si kër ñu ne doo fi am doom. Nit danay ñàkk doom yi tamit fekk na moom dara jotu ko, mooy jëkkëram moo mënut. Moo tax ñun ku ñu faj ci doom dañ naan la kaay yaag sa jëkkër ñu seetal leen, xool leen ba xam li nga xamante ni moom moo xew seen diggante. Bu laajee sarax ñu wax la ko, bu laajee sangu ñu defal la, bu laajee naan ñu defal la ko. Loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax nee naa la am nañ ci ay turandoo, parce que mbir boo koy def nag ba bëri ci turandoo moom yaakaar naa sant ci Yàlla jot na. Kon loolu amuñ ci ba loo xam ne loolu dèjà xamee nañ ko bi Cheikh Baye Thiam Yacine depuis 2012, waaw.
Cheikh Baye Thiam Yacine, ba tey ci Yacine dégg naa am na côté boo xamante ni daf ciy dox ci kaaraange.
Waaw, Yacine boo bëggee të rek Yacine ngay utiliser, waxuma kaaru de, të të ku la laal dee. Yacine moom moo ci gën a gaaw. Boo bëggee itam ku la laal dof, soo bëggee ku la laal waye di, boo bëggee ku la laal dootul xam lu mu téye ci loxoom, soo bëggee képp ku la laal njabootam finnewu, Yacine moo ci gaaw. Benn bu ci nekk ak yoon wi nga xam ne moom lay dox. Dégg nga alaaj, dégg li ñuy wax biir bu sax ci armel, am na luñ koy boole di ko liggéey ak Yacine, soo ko sangooyee ku la laal ñu suul ko ci armel balaay suba. Te benn yoon nga koy utiliser moom nga koy sangoo. Moo tax nag lu jafee joxe la, parce que man dama koy wax sama sortie yëpp, képp ku foog ne li Cheikh Baye Thiam Yacine di wax dafa yomb, booy bu toog, parce que ñun amuñ lu yomb, ndax li ñuy jëfandikoo ak li ñuy gëstu ñun xam nañ ko te xam nañ nan lañ koy joxee. Waaye laaj de ku bëgg a tëx ci àdduna sangoo loolu wala yeneen bunt yoo xamante ni Yacine mu ngi ci biir ay aaya yoo xamante ni du ma ko tudd, ndax man bokkuma ci sëriñ siy toog di wane secret ci télé, ndax gawmulu as sirru sirrun maalam yujhar, secret secret la fekk feeñagut, su feeñee tuddatul secret. Kon mbóot nag dañ koy mbóotal, te gis nga mbóot su génnoon ci saal bi sax nga ne tàppal mu dee. Kon man du ma génnee secret ci biti, waaw.
Ayatul kursi yi, allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, tey boo xoolee saar la woo xamante ni ñu bëri nee nañ day dox ci kaaraange goo xamante ni kaaraange gu doy waar la, mais des fois tamit ma gis nit bind ci lim boo xamante ni di ko sangoo, dama daan kaaraange gu ëpp googu est-ce que mënu koo tëj?
Ankay, kaaraange gu ëpp da lay tëj, parce que li lay jox boo xaaroo ci moom fooy jëlee. Ñun nag foofu la ñu wuteeg sëriñ su bëri, ndax ñun duñ la xaar seetaan la, mais dañ lay xaar ba pare hubbi la. Hubbi la ci jàmm, hubbi la ci xéwal. Yëg nga ne alaaj dëgg ki nga xam ne mooy mandikat bi sax mën na yor sa wërsëg.
Boo xaaroo ci moom foo koy jëlee? Jinne mën na yor sa wërsëg, boo xaaroo ci moom foo koy jëlee? Su fekkee ne da ngaa wut kaaraange, da ngay ut loo xam ne xubbeekaay la, te du ñëpp la sangu jig de. Déedéet. Am na ñoo xam ne seen mbir xalwa moo koy doxal, am ñoo xam ne seen mbir riyaada moo koy doxal, kurus, am ñoo xam ne seen mbir sungu fa koy doxal, am ñoo xam ne seen mbir sangoo alxuraan moo koy doxal, am ñoo xamante ni seen mbir dara du ko doxal lu mooy waaju sell ju toog jàpp julli ñaanal la Yàlla. Te laaj dégg, man du ma ñaanal ku yaayam gërëmut de. Déedéet. Ku sa yaay gërëmut aw ma soxla ci ñaanal la. Te Allahu xayul qayyum, wax naa la sama mbir ci xayul qayyum ci lay dox. Xam nga Allahu xayul qayyum, dinaa la xamal leen ne Allahu xayul qayyum soo ko hisaaboon laysa li waqaatiha kaasiba la, kenn mënta fexe du tàbbi. Amam. Kenn mënta fexe ba du am. Ay boobu la jàpp. Kon su ko defee te boo koy utiliser yi tamit da ngay ragal Yàlla. Te wattaqullaha yuallimukumullah. Kon loolu moom moo ci ne.
Lu am solo la, yaakaar naa tey waxtaan wi tamit ala doome na. Numéro téléphone Cheikh Baye Thiam Yacine mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Cheikh bi, li nga xamante ni mooy tukki neex na lool, waaye dellu si da koo dàq. Sénégal lay ñiy tukki moo leen neex, waaye am na ñoo xamante ni tukki nañ mais problème mu dellu si la ñu am. Li ko waral bokk na ci ku ci dof doflu ba dugg ci dëkk bi dootoo dellu ndax amoo ay këyit. Ku bëgg këyit.
Xayul xayum dégg tukki bëri na ñuy ñëw di ma ko sa tawat. Dama naan la looy xuuti, bu dee wërsëg toogal xam ko fii. Moo gën a ne xam nga ñetti wërsëg, ñetti wërsëg la te ñu bëri xamuñ ko. Wërsëg wi nga xam ne bi nga amee 4 weer si sa biiru ndey lañ la ko defal. Boobu noonu Yàlla subhaanahu wa taala tudd na ko ci alxuraan. Wërsëg wi nga xam ne yow yaa koy sàkku ji, fam suufi manaakibihaa wa kulu min rizqihi, soo jogut xuuti ko doo ko xam. Ak wërsëg wi nga xam ne Yàlla moo la koy jox te doo ko sàkku ji, da ngay toog muy dox. Mooy wa yarzuqu min haysu laa yaxtasib. Ñetti wërsëg yooyu ku ko xamut mënoo defal jaam bi wërsëg. Bëri na kuy tukki di ñëwaat ñàkk kayit, moom moo koy gën li koy waral. Wala nga xegg doo xam liggéey. Alaaj dégg kayit xayul xayum moo ci gaaw. Wax naa la ko léegi, nee naa la xayul xayum amut lu mënta liggéey. Te mbiram kayit, Amérique mooy dëkk bi gën a jafe am kayit, d'accord nañ ci loolu tëddu. Te képp ci samay clients yi ma defal ñaanu kayit Amérique lañ dëkk.
Green card.
Waaw, téléphone bi ma yor rek ku nekk Amérique moom ko andiwaale, dama ko ñaanee la, am na fa 10 ans amul kayit, ma ñaanal ko Yàlla mu ñibbi si ren ci tabaski andil ma téléphone. Ak yeneen i xéwal ak yeneen i teraanga. Kon alaaj dégg loolu ñun miin nañ ko. Naa la yooyu noonu du xam-xam sax ci gars yi. Te bu nit bala muy tukki xamal lan moo tax muy tukki ak lan nga ko mën a defal balaa muy dem. Su ko defee boobaa dañ naan nañ la ko seetal. Man nag mbirum seet sax man waxatuma ci alaaj dégg.
Waaye dugg ci seet tamit lu am solo la, parce que nit ñi ñi ngi saraxe loo xamante ni seen musiba la.
Xam nga li ma lay wax, seet loo gisut. Dëkk bi ci Sénégal ñi fi nekk ñi may gis ñu bëri ñuy wax mbiram seet, kenn mënul cee seet. Moo xam pettaaw nga am, moo xam bijjën nga am, moo xam ndox nga am, gis nga seet ñun dépassé nañ cadre boobu, ñun dañuy gis. Waaw, seet loo gisut. Waaye ñun dañuy gis lépp luñ la ci wax duñ ko du teggi kii. Lépp luñ la ci wax rek jëlal nga bindee téere, su la neexee jëlal, bu la neexee bàyyi, waaye lu àdduna yàgg-yàgg damay toog mais am ku ma woon sëñ pourtant waxoon nga ma nangam gëwuma ko de, ma ne ko yaa ko gëmutoon, waaye man gëmoon naa li may wax. Man li may wax maa ko njëkk a gëm nit ñi. Soxlu ma yow li ma lay defal nga gëm ko, mën naa gëm li may def rek te xam naa ne li may def wér na. Kon laaj dégg mbir moom duñ ci am kuñ ci nattableet. Lu jëm nag ci wàllu seet yi ma gis nit ñi booy di seetee fii jamono ji, man daf may def ay ree. Nee naa la Sénégal képp ku fi wax ne da ngaa mën a seet jamono ji naan maa toog si seet maa nangam, acca li gën a neex nañ daje si plateau ñu seet. Ñu seetalante ñu neen suñ biir ñu xool, da nga gis ñu lem seen caaka daw de. Waaw, yëf yi gis la. Du seet. Gës gu amul njëriñ, amul njëriñ. Wala fi dañuy wax ne boo yendoo kisaatu ba ngoon jot poussière nga see jëlee. Waaw, ñun dañuy for. Waaw, loolu dafa leer.
Sëñ bi, li nga xamante ni mooy màggal Touba, ku ne xam na ne yegsi na. Chaque année dañuy gis ay soog di am, doo xam lan la, parce que nit tamit dañ naan la oto bi chauffeur bi ko yor pilote la, aay na, mën naa dawal, mais oto bi day daw ba jàgg nga jékki-jékki gis pneu bi jaar Ndar wala bee jaar Ndakaaru. Accident yi tamit am na sarax.
Billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi mujraha wa mursaha. Alaaji dégg màggal Tuubaa gi ngi jublu si 15 fan a ngi nii, man maa ngi wër Sénégal di ñaan Yàlla pour Yàlla def jàmm ci Sénégal. Gox yu bëri dem naa fa. Tiwaawan laa mujjee dému te danaa dem Medina Baye. Waaye màggal gii liñ ci gisagum nga xam ne foofu la suñ tolluwaay yemagu, te ñu ngi ñaan Yàlla sax bu mu am, ndax zéro mort man laa bëgg ren. Waaye 10 nit ñu deexagum moom gisagum naa ko. Yal na Yàlla safaanal lool nag, ndaxte duut suñ bëgg-bëgg. Di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Xam nga Sëñ Muntaxa li tax mu digle kaamil yi, ah màggal yàgg na fee am de te deful sortie boobu de. Waaw, kon màggal yàgg na fee am te ni mu génnee ren génneewu ko. Kon ngeen diggee ci dara la autoroute Ila Touba bii, képp ku ciy daw balaa ngay yéeg, nee naa la na nga saraxe ñam, te boo yéegee ba toog ci oto bi na nga jàng fatiha benn yoon, jàng ñetti salaatul fatiha wala salaatu boo man salaatu ala nabi, jàng ñetti ina anzalnaahu, soo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi, nga raay ko sa kanam ñaan Yàlla hegg ci jàmm. Ku deful lii nag man xaw ma ci dara, waaye ku ko def mucc ñeexal na la. Lu soog métti métti da nga bokk ci ñu koy nettali.
Man maa la wax loolu. Te kaaraange yooyu nit ñi dañ ko war a wut njëkk soog di am. Am na yoo xam ne laaj dégg, soo ko takkee wala nga sangoo ko wala nga naan ko, yow accident da nga koy dégg rek waaye doo ko fekkee.
Nit ñi la moo tax nangootuñoo takk ndomba léegi, surtout jigéen ñi?
Parce que dañoo xamut naa la gis nga képp ku takkut ñu takk la, ku naanut ñu nandal la, ku sanguwut ñu sang la.
Fer yi ñuy jàpp di ko jëndee ndomba tamit.
Ah, mooy li ma la wax, loolu sëriñ ci ñàkk fayda yi ñoom ñooy def yooyu noonu. Parce que li tax mooy nit ki su ñëwee si yow ne la manumaay takk, nga ne ko jogal dem, bu fekkee secret bi nga yor ndomba la.
Waaye takk fer te mënoo takk ndomba tamit.
Ah, c'est parce que mooy dañoo xamut li xew rek. Mais nit ki soo ko waxee li ko war a aar da koy def. Te takk-takk la, te mag ñi dañ daan takk, te Sénégal ñuy toll naa la ku takkut ñu takk la. Xam nga takk la mooy lan? Mooy da ngay dee ñu takk say tànk ak say loxo delloo la ci bàmmeel. Amul sikki sàkka. Kon ku bëgg a mucc ci accident da ngay takk, ku bëgg a tul da ngay takk, ku bëgg foo jëm hegg fa da ngay takk.
Mag ñi dañ daan naan sax.
Ah, yow tam alaaj dégg, mag ñi liñ newoon ñun newuñ ci, parce que dara waralu ko. Du ma tuumaal taalibe yi ndax ñu ngi jóg di xuti lu baax, waaye sëriñ si ñi si leen di nax ñoom ñoo war a ba lool. Ndax nit bu ñëwee si yow lu mu andi lu mu bëri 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 wax ko dëgg. Man soo ñëwee soxla ci man lu war a takk, nga naan manuma koy takk ndax man nga ma koy defal sangat wala man nga ma koy defal naan, dama naan demal ñibbi. Man lu ñu war a takk dañ koy takk, lu ñu war a naan dañ koy naan, lu ñu war a sangoo dañ koy sangoo, lu ñu war a suul dañ koy suul, lu ñu war a suudoo dañ koy suudoo. Ndaxte nag mbir mu nekk da nga koy teg fa nga xam ne fa nga ko war a teg. Kooku mooy ki nga xam ne moo mën a jam fet, voilà.
Célébrité yi yu bëri dañuy faral di sëy ci seen biir, ñu gis sëy yi du taxaw, sëy yi day jékki-jékki tas. Mais toujours ci milieu surtout média bi, ñu mel ne journaliste yi, dañuy gis ñenn ñi di takk ñenn ñi. Tey am na ñaar ñoo xamante ni seen sëy am na sax ñenn ñu ciy wax naan pourquoi ñenn ñi nag nee nañu war nañoo mën a nekk, ndax ñi bokk métier yaakaar naa war nañoo mën a am droit takkante.
Ah, ñoom ñoo war a takkante sax di, ndax ay nit buñ bokkee di liggéey wala ñu bokk métier mi nga xam ne ci lañ nekk ñoo war a bëggante. Sëriñ si neen ñoom ñoo war a takkante ndax ñoo xamante, journaliste yi takkante ñoo xamante. Sëy boobu jàmm laa ci ñaan. Man bokkuma ci Sénégal kuy gis dara lu rafet ba pare naan lii du yàgg. Su ma gisee ne du yàgg sax du ma ko wax, damay ñaan Yàlla mu yàgg. Sëy boobu dana yàgg, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Cheikh Yérim góor la, ndaw sim takk jigéen la, daf ko war a takk. Sëy boobu Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla na ci Yàlla musal seytaan. Nañ moytu nag di siiwal li nga xam ne mooy sëy. Bari na sëy yuy tas, siiw gi rek ko ko tas. Du diggante baa bon de wala nangam de, waaye siiwa du jàmbar, parce que nit ñi dañuy bëgg a siiw te waajuñ. Gis nga alaaj dégg, dëkk bi képp ku fi waaju sa mbir bu siiwee dana yàqu, ndax siiw du jàmmi borom. Loolu dafa wér. Waaye sëy bi maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na bokk ci sëy yuñ takkee xaras. Rafetlu naa ko lool te bokk naa ci ñu leen di ñaanal Yàlla, te xaw ma leen pour sëy bi ni doon loo xam ne luy ko ne. Cheikh Yérim suñ mbokkum taalibe la, xaw ma ko, ma su ma toog ak moom, waaye ku ma sopp la, ndax damaa yàgg liir ay sortim te du ma ci gis lu dul sawaab, ndax borom xam-xam la. Kon sëy bii Yàlla na am ci am njaboot taam taawloo ci góor.
Alam nasara ak journée li naas yi am na ci boo xamante ni day dox ci bayre, am na ci boo xam day dox ci wërsëg. Waaye sëriñ si fi ñu rawantee mooy secret, parce que kii danaan la man alam nasara su ma ko liggéeyee, sunguf si ma koy booleel ça dépend ci fa ma koy jëlee ci amin wi. Tey ban amin nga ñu ci mën a andil boo xamante ni bu ko nit ki laalee saf sap?
Man de bi may def laa xam, man sunguf du ma ko jënd ci marché, du ma ko yónnee. Alaaj dégg, bu fekkoon jamono may nañu ko, dama lay tegal man samay sorti ci àll bi. Su ma demee man Saalum laay wutee sunguf. Bépp sunguf bu may utiliser du ma ko jënd, du ma ko ñaan, du ma ko hutlu. Maay dem hutali ko sama bopp ca bis ba, ca waxtu wa, ca heure ba. Gis nga alam nasara juine boobu nga wax, man lu ci àndut ak Yaasin bundi amuma ci soxla, ndax man moom laa koy àndaleet. Waaye sunguf si ma koy àndaleet nag moom kenn du ma ko may te du ma ko wax mbindeef tam ci kaw suuf. Nee naa ñaari sunguf a ngi nii ci dëkk bi jamono ji, képp ku ma ci mayut xamoo ci.
Mooy yan?
Dama koy wax fu ma mënta toll, maa ngay sungufu xëy goo xamante nii képp ku ko xam Sénégal jamono ji maa la ci may. Waxuma kenn xamu ko nag, waaye kenn xamul jittee xuuti ko. Alaaj dëgg, yëng ne weer laa toog ci xàll bi, yor oto luye ko di dox ci xàll bi daaw jég laa lay wax. Toog lu mat 15 fan yoo xam ne du ma yendal, du ma fanaanal di xut sunguf soos noonu. Loolu waxuma ne kenn mënu ko de, waaye néew na ko xam-xam jaralee noonu. Sunguf soos nag andi naa ko, ne naa samay sët laa ko préparel, man du jeex ci man, du jeex samay doom. Ah yow tam alaaj dégg, lu mel noonu da nga ko xuti di ci wut lu ndaw. Jamono ji sëriñ si bëri ñu ngi ma ci ñaan, maa ngi leen ci may. Waaye nag banaa ko parce que damaa gis ku def sortie di wane naan sunguf si maam 129 xëy nangam ak nangam, waxul dëgg, maa ko may. Man Cheikh Baye Thiam Yacine, te su ko weddee ma génnaat wane sunguf si.
Dénoncé ko.
Ma ne la nit mën a yore sunguf su xonq, mais sunguf soos kenn xamul ko Sénégal jamono ji. Ku ko xam maa la ci may, ñi ko xam ñëpp maa leen ci may. Xam nga nan laa koy defee man? Ba ma ko jëlee daaw laa ci def vidéo, toog ma ne sunguf si kuddu café 250 000 la, ku ko amul jarul nga ma koy laaj. Kanaa mu neex ma ma may la ko. Waaye bu dee xaalis rek nga yore sa poos, soo ma joxul 250 000 te kuddu café laa la ci mën a jox, jarul nga ma koy laaj, ndax xam naa li muy def. Maa ngi sunguf soo xam ne wasuusóor la. Wasuusóor boobu noonu, ma ne la sëriñ bi gox bu mu sax ku ñàkk waratul fay xeewoo, waaye xutin waa jafe nag bi ma amee foofu laa ci am, parce que bëggut tudd ndax sungufu bayre la. Bayre duñ ko tudd day yàq, cat lay andi.
Foofu rek laa ci mën a yem.
Sénégalais yi tey am na, surtout sëriñ si, jàpp nañ ne Sonko fi mu toll nii dañ koo coppati rek teg ko ca palais ba. Sëriñ boo wax danaan la 2024 Sonko day toog far la force. Da nga bokk ci sëriñ soosu wala?
Déedéet, man gëwuma loolu de. Man gëwuma loolu, alaaj dégg. Man nag yomb ma di wax ci politique, waaye ku ko xam laa. Alaaj dégg, yëg nga ne man UJTL bokkoon naa ci bureau bi 2010. Waaw. Man naa la bokkuma ak sëriñ ji ngay xool. Man damaa jàng, alaaji dégg. Damaa am bac ñaari yoon. Jàng franco arabe, ni may làkkee français noonu laa koy làkkee ci arabe, di ko wax ci wolof. Damaa yori diplôme, damaa jàng alquran, damaa bawoo fu wér. Dégg nga? Damaa jàngale yi tamit lu mat 8 at maa ngi ci craie ak bic. Kon man bokkuma ak booy yi di waye di ci gannaaw. Man politique dama ko def parce que damaa doonoon membre. 2012 nag laa gëj a wate. Xam nga lan moo tax, alaaj dégg? Mooy damaa gëmatul politique gu Sénégal parce que ndaxee ak caaxaan yi dañoo bëri. Macky Sall miy teew fi, wateelu ma ko 2012. Déedéet. Parce que gëmuma ko woon, xamoon naa fii lay mujjee. Waaye boobu mënoo koy wax ndax soo ko waxee duñ la gëm. Loolu tam laay waxaat tey jii, man Macky Sall moo ma gënal keneen ku ñuy mën a tudd jamono ji. Te Macky jeexalagut de, maa la ko wax fii. Képp ku ànd ak moom di yox yoxi di jéem a tiit, yaa ngi ci erreur de. Macky Sall ba guddi gii may wax ak yow, démb la lan guddi dimanche. Macky Sall jeexalagut ci palais bi.
Kon da nga jàpp ne beneen mandat mën na am.
Waaye waxuma la yeneen bu la neexee. Li koy soppi ñëwagut de, mën na soppee ko de, mais baatin rek ko mën a soppi. Te déglu baax li ma lay wax. Képp ku jóg taxaw ci tànki Macky Sall, yaa ngi dégg, baatin la ñuy goree say tànk. Seetlul baax li ma lay wax. Képp ku jóg rek bëgg a attaquer Macky Sall, da nga gis dana am lu ko dal, lu ko doy reer moom. Ah, élection yi passé wut, ñaata élection ñoo fi passé? Législatif demut, haut conseil yi jàllagut démb démb. Li nga xamante ni moom mooy élection locale yi jàllut. Waaw, ban la ci Benno Bokk Yaakaar perte à zéro? Wax jee bëri rek, mais amul benn yoon boo xam ne raw nañ ko ci. Su fekkoon ne wér na ne moo dafay ñàkk beneen yoon, ah, nañ xoolaat. Man nag Sonko aw maa moom benn problème. Au contraire, daanaka sama kër yëpp Sonko lañ àndat. Man maa politiquetul parce que damaa gëmut seen wax ji. Ndax naa fekk li muy wane ak li muy jëf du benn. Te man damaa bokk ci ñu jàng lislaam, xam ko te di ko jëfee. Yuzhiruuna xilaafa maa yubtinuuna, li ñuy feeñal ak li nga xam ne moom moo wér du benn. Kon su ko defee Macky Sall nañ xam ne jeexalagut ci palais bi, te ki ko war a remplacer 2024, su fekkee Macky dana dem, ah, man gisaguma ko. Déedéet.
Cheikh Baye Thiam Yacine, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Ñaanal Yàlla waa Impro. Te est-ce que dégg yënga ne seen site bi dafay avancer? Tey laa leen di wax li tax. Yow xam nga Impro lan la jàpp ci tur Yàlla? Xamoo ko? Allahu latifun ak ñetti xay yu moom la jàpp. Waaw, seen site bi bu amee 3 at, dana da ngeen ko dégg fu ne ci siiw gim siiw nii. Te li ma lay wax xam nga ci dara. Bari na site yu fi noonu ma leen daan wax da ngeen daanu, gëmuñ noonu ko. Ah, daanu nañ tey de. Jayuma leen, aw ma soxla ci yéen parce que Impro lim jàpp laa xam, ndax ahadu kun fa yakun la. Moom kenn kese, te heure bu ngeen ne kun fa yakun dafay nekk. Seetlu li ma la wax, lu ngeen wanewul rek jarut. Waaw, kon su ko defee seen site bi loolu la jàpp, na ngeen ko xam bu baax a baax. Ahad man mooy sama tur, mooy bàyyi 13 la. Tur Yàlla la jàpp. Kun fa yakun nag. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Baye Thiam Yacine waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Mbokk yi, kii kilifa la, jàmbaar la, borom xam-xam la. Lislaam li mu ko jaral, li ko garab jaral tamit, yaakaar naa foor na. Wax na ko sànq, dana jël oto dugg ci àll bi def fa ay bis ngir lan? Benn secret. Secret boobu nag mën naa jëriñ àdduna. Te mbokk yi, wërsëgu àdduna bul la ku sa numéro génn nga jot ca. Woo leen ko, numéro yaa ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.